Ndeye Sow, yéen a fekk Macky Sall woog yow Macky si nga. Macky Sall moo fekk Barthélémy Dias ci kaso bi. Ne ko defoo dara. Dañ laa tooñ. Dugal la ci kaso bi. Génnee ko, def ko lan, investir ko mu nekk député, n'est-ce pas? Avant loolu dafa dem ca kër ga ne kat Barthélémy Dias dañ koo song ci biir maireem, te bu défendrul woon amaana mën na cee ñàkk bakkanam. Kon Barthélémy Dias légitime défense la def, jël lépp këpp ko ci nguur gi fi nekkoon, te loolooy dëgg sax nag, nguur gi fi nekkoon, parce que dañoo dégg ci ay biir wax ne nguur gi fi nekkoon ñoom ñoo yónni seen nervi pour ñëw attaquer institution bu toll ni Mermoz, mairie Mermoz Sacré-Cœur. Barthélémy Dias génn défendre parce que amul woon garde corps, amul woon dara, mu génn défendre ba li ciy xew xew ci. Ñu dégg ci biir wax ji am ay journaliste ba léegi ñu ngi wax, ku ci mel ni Pape Ndiaye bu nekk Walfadjri ne kat bal bi rey Ndiaga Diouf génneewul ci pistolet Barthélémy Dias. Loolu expert balistique yi ñoom ñoo ko Ñoo ko prouvé.
Ñoo ko wax. Ah bon.
D'accord, ñu dem, Barthélémy Dias nekk génn nekk député. Macky Sall ci mouvance am ak ci Benno Bokk Yaakaar fal ko mu nekk député. Mais bi mu génnee ba gis ni seen doxalin bi baaxul, gisu ci boppam, mais il a reculé. Mu ne kat man gisuma sama bopp ci lii, ci loolu démocratie may ko ko.
Bien sûr.
N'est-ce pas?
Bien sûr.
Démocratie daf ko may te du tax ñu bañante, parce que adversité fii lañ ko fekk. Xëccoo fii lañ ko fekk. Bi mu génnee, ñu dem ba ci biir, ñu yëngalaat dossier Ndiaga Diouf boobu nga xamante ni l'actuel président de la République bii di Macky Sall moom moo nekkoon ci réew mi. Ñu ne
L'actuel, c'est Bassirou Diomaye, l'ancien président.
Non. Non, d'alors.
D'alors.
Je parle d'alors.
Ah, d'accord.
D'alors. Macky Sall bi ñu yëngalee dossier bi, mais Macky Sall moo fi nekkoon. Ñu ne ok, donc nguur gi fi nekk tey yëngalaat nañ dossier bi nga xamante ni ñoom ñoo doon défendre Barthélémy Dias. Barthélémy Dias génn, yow Ndeye Sow laa yaa ngi fii, mu génn ne leen xoolal, dindi leen sama malaanum kiirlaay, parce que instant boobu nekkoon na député, nekk en même temps maire Mermoz Sacré-Cœur. Ne dindi leen malaanum kiirlaay bi, mooy maanaam kii bi.
Immunité parlementaire.
Mooy Voilà, immunité parlementaire bi, ne dindi leen ko pour ma mën a jàkkaarloo justice ñu àtte ma. Bi mu ko defee ba pare, parce que dafa bokkoon ci instant boobu dafa bokkoon ci bureau parlementaire u assemblée bi, dafa démissionné tamit, ne leen maa leen di delloo seen oto, delloo leen seen carburant, delloo leen seen lépp. Mu ne nañ dem ci yoon ñu àtte ma. Yoon bi di dem ba 10 ans. Loolu yëpp ci régime mu Macky Sall la. Mais loolu tamit, Ndeye Sow la, nit ki munoo tax ba du révolté.
Mais bu mujj bi moom moo demal boppam, moo demandé, moo def Après ñu ne ko Ñu ne ko na fay xaalis bi.
Moom moo def appel, moo def lépp. Moom laa wax. Moom laa wax, moo def appel bi, moo def lépp. Parce que il s'est révolté ci lan? Ci le président de la République bu nga xamante ni moom mooy chef suprême de la nation. Moom moo taxaw ne Barthélémy Dias dañ koo tooñ. Ñun bañu ñu Macky Sall, wallaay àdduna du neex ba ñu bañ Macky Sall, parce que xam nañ ni liggéey na Sénégal, am na bilan immatériel, bilan matériel bu mu fi def, mais Macky Sall luñ ko Bàyyi ma ma yeggali rek.
Barth ak Macky daal xamante nañ. Frère am la.
Non, bàyyi ma ma yeggali.
Atia, rapidement, élément.
Bilan immatériel, ñun ci li ñu meree Macky Sall, ci Macky Sall ci bilan immatériel, ñun ci li ñu bëggoon tënk, mais mënul nekk. Barth mënoo ko tënk. Xam lu tax? Parce que dafa moom boppam. Man mi Barth mënumaa tënk. Man musuma dem émission di tàggu.
Mais nan lay tënkee ba ci kii bilan immatériel? Mënu ko, non, moom la bëggoon a tënk, mais pas bilan immatériel.
Non, dafa bëggoon tënk. Non, si régime Macky Sall dafa bëggoon tënk Barth.
Ci bal bi, non, bokkut ak bilan dara.
Déggul la tey dama ne la ma pourtant fi ma commencé dafa leer.
Dégg naa li nga wax.
Dama ne la ci jamono jooju noonu. Gis nga Barth bi muy jógee États-Unis di ñëw, bàyyi fa salaire.
S'il te plaît.
Dafa ñëw ànd ak nguur gu daanu. Te pourtant bu ko neexoon dugg PDS, bàyyi fi parti papam, ànd ak nguur gu daanu ba créer Convergence socialiste. Ci la parti socialiste jugaat. Mu bàyyi ko fa. Bi ñuy dem Benno Bokk Yaakaar ba nekk député, affaire bi neex lool, mu génn rocceeku. Te pourtant li mu def ci politique am na ay ñoñam yu ko deful, te pourtant ñu ngi am ay poste de responsabilité. Mais da koo bañ ba xam lu tax mooy bañkat laa. Man li ma ñor mooy intérêt wu Sénégal.
Mais munoo ma jaay doole ba pare tënk ma comme nii ni ñu ko waxee nii, comme tey dialogue bi ñuy woote nii, tënk ma ci baat ba pare nangu mairie bi nga xamante ni ay Sénégalais ñoo ma ko jox. Nga tënk ma ba pare ne ma kaay ñu waxtaan, du ma ko def. Barth bañul kenn. Gis nga Barth bi ñu koy invité Faram Facce ci Papa Ngagne Ndiaye.
Xaaral tuuti nga ni ko.
Lu mu wax, Papa Ngagne Ndiaye daf ko posé question ne ko da nga ne woon Macky Sall moo gën a soxor, Macky Sall moo gën a lii, soxla maa gis Macky Sall. En tant que politique, bu ko neexee mu wax ko.
Bien sûr.
Mais en tant que institution, mu dem ba nekk maire de Dakar, am na droit mu rencontrer ak le président de la République.
Bien sûr.
D'alors.
Bien sûr.
Bu nekkoon Macky Sall.
Ba bi fi nekk sax.
Kooku dëggu moo tax mu tardé ci politique. Wallahi ndey sole laa moo tax tey Dañ ko yàgg a xeex ba pare, dañ ko yàgg a utiliser ci politique.
moo ma yem.
Régime bi fi jógee utiliser na ko ci avantage am ba am li mu am. Régime bi fi nekk ndey da ko utiliser ci avantage yu Barthélémy Dias, parce que Barth xam na ni ay Sénégalais yu bëri dañoo nawloo Barthélémy Dias ci dëggoom, ci goreem, ci lépp.
D'ailleurs dinañ ñëw.
Kon nag tey Bu ñu dem ba fii tey, man de lu ma gën a d'accord sax tey fu ma toll nii.
Naa dugg ci góor jigéen bi.
Kaay ma wax, non, fa laay dugg. Li ma gën a d'accord tey te j'appelle l'ex président de la République boo xamante ni ñun opposé wu nañu ak moom ci njekk ak teraanga. Man kenn mësumaa dégg ma saaga Macky Sall, kenn mësumaa dégg ma wax lu ñaaw Macky Sall. Opposé wu naa ak moom ci njekk ak teraanga li ma yoon may, moo tax yoon mësumaa teg loxo.
Dëgg la.
Léegi nag man j'appelle le grand frère Macky Sall, ne ko jàppale sa petit frère. Man loolu laa bëgg. Man loolu laay woote. Man fu mu toll nii dama ne la man j'aime les APR, mais je les aime. Man bañu ma leen. Ñi gars yi di def naan def affaire de Animosité, naan non, ku bokk APR ku bon nga, ku bokk APR sàcc nga xaalis bi, ku bokk non, ay kàcc la, ay fen la.
Animosité.
Niveau boobu
Nous sommes tous des Sénégalais.
Yow nekkoo ci niveau boobu.
Voilà. Nous sommes tous des Sénégalais. Léegi man j'appelle au grand frère. Man Macky Sall sama grand frère la, man mun naa considérer comme grand frère wala mu nekk sama papa. Sama papa Macky Sall, jàppaleel sa frère, woo ko ngeen waxtaan, parce que xam naa ni bokk ngeen gis-gis. Le bâtisseur et le réalisateur.
Moo koy woo, magam la, Barth moo koy woo.
Ba tey.
Voilà.
Le bâtisseur et le réalisateur bu ñu àndee waxtaan, Dafay neex lool, surtout nag nga boole ci Karim Wade, day gën a dolli xorom.
Day neex mbaadu.
Mais Barth ndaanaan la.
Léegi Su paree ma yeggali góor jigéen bi.
Ndeye Sow Leila. Barth ndaanaan la. Barth koo xamante ni dafay ànd ak doomu adama, buggu ci dara lu dul démocratie. Àndu bu muy ànd ak ki fi nekk tey, ñi nga xamante ni bugguma sax tudd seen tur, ñi fi nekk tey dafa àndoon ak ñoom rek ndax démocratie, àndoon ak ñoom rek parce que dafa yaakaaroon ni loolu mooy mën a defar Sénégal. Parce que man fi may daanalee mooy lan?
Rapidement.
Mooy Barth li mu lu mu yéene homme politique yi, yàlla na ci jiitu. Loolu maa ko ñaan ci barke alxuraan. Ma ne man Barth laa wax, lu mu yéene Macky Sall, lu mu yéene Ousmane Sonko, lu mu yéene Khalifa Sall, lu mu yéene keneen ak keneen homme politique yi, yàlla na ci jiitu. Ndey soxla, est-ce que xam nga ñaan boobu noonu mooy maanaam yow lu ma la yéene yàlla naa ci jiitu. Maanaam su ma la yéene lu bon.
Xaar, xaar, xam nañ ko, dem nañ ko bi ñoo doomam moo sama cousine doom ñoo jàkkaarloo kër Aram wañ ñoo jàkkaarloo.
Xaar ma wax la rek. Lu ma la yéene yow, lu ma la yéene yow, man yàlla naa ci jiitu.
Xam nañ ko.
Mooy maanaam su ma la yéene lu bon, Ci jiitu.
J'ai compris. Xam naa li nga wax.
Su ma la yéene lu baax, dama la ci jiitu.
J'ai compris.
Barth lu mu yéene Sénégal yàlla ci jiitu.
Acha, merci beaucoup.
Amiin.
D'ailleurs foofee bëggoon naa fa
Léegi góor jigéen bi loo ci wax?